Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaan?
Jàmm laa fanaan, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu ma la nuyoo, lan moo gën a fës ci xibaar?
Xibaar yi dañu koy doore ak liggéeykatu SAMU national yi nga xam ne nag dañu nekk ci ab grève 2 fan, doore ko tey ak suba lay doon. La ñu bëgg nag bokk na ci ñu saafara seen jafe-jafe yi nga xam ne nag dañoo jàpp ni boobu ba léegi ñu ngi koy jàmbat, mais amu ci benn saafara bu ci juddu. Pape Ibrahima Dione, infirmier d'état la, ñu teewlu kàddoom.
Li ñu fi dajale tey mooy ñaxtu par rapport ak situation bi am ci suñ service bi. Moo tax lëkkaloo ñaari syndicats yi, muy SAMES ak SUTSAS section SAMU, donc ñëwoon di jooytu ci autorité yi nga xam ne ñoo ñu jiitu, ñoo ñu jiital, à savoir son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye, son premier ministre Ousmane Sonko et le ministre de la Santé docteur Ibrahima Sy. Doon ko wax ne ko liggéeykat yi nekk SAMU national ñu ngi ci ay jafe-jafe yu tar, te jafe-jafe yi malgré mi ngi am, mais teewul ñi ngi takk suñ tubéy ba mu dëgër di liggéey.
Ñu wax it ci inspecteur du travail yi nga xam ni dañu daal di bëgg ay coppite ci seenub liggéey, ndax jàpp nañ nag dañu dellu te ginnaaw bu baax a baax par rapport ak seen naataango yi nga xam ni ñoo nekk ci douane ak impôt. Loolee waral nag jëwriñ bi nga xam ni moom moo yor wàllu liggéey boobee nag daal dinay confirmer mbir mu ni mel. La mu xam le bokk na ci ñii nag dañu war a xoolaat seenub liggéey, gën leen a jox li nga xam ni moom mooy gëdd. Yankhoba Diémé, li mooy ay kàddoom.
Boo jëlee ci misaal inspecteur des impôts, douanier bu arrêté nit, yoon may na ko doole bi nga xam ne la ci war mu jëflante ko nit ki ba li ci état xaar ci comportement nit ki mu jëfee ko. Inspecteur de l'impôt, des impôts noonu la. Inspecteur du travail bokk na ci ñoo xam ne des na lool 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 li nga xam ne dañ ko war a dooleel pour mu mun a am un pouvoir assez dissuasif, mu mën a am un pouvoir pour conduire et mën a am pouvoir pour gunge bépp travailleur bi nga xam ne dafa nekk ci tolof tolof, surtout ci ay droits yoo xam ne c'est des droits évidents. Lan la yoon tribunal nekk ci koo xam ne joxuñu ko certificat de travail? Lan la yoon tribunal war a nekk ci loo xam ne nee na fang des droits évidents? Donc yaar yooyu bu ñu xalaatee, xëy na dinañ ko gën a mën a dooleel, citoyen mën a comprendre ne mbir mi ñu bëri du ci inspecteur bi. Gaa ñu nit en tant que nguur war nañ góorgóorlu dolli pour maillage territorial, waaye loolu rek taxut, parce que ñun jàpp nañ ne mbir mi ndëpp la war a nekk ci syndicat bi, ci inspecteurs yi, ba ci ñun ñii nguur gi. Moo waral woote ndaje bi nga xam ne dialogue social boobu, te mu nekk dialogue waxtaan dëgg, parce que Sénégal dañoo jàpp ne dañoo tàmm négocier, pas dialoguer. Bu daay gi lakkee rek ñu woo ñëpp ne kaay leen ñu dialoguer parce que y a le feu.
Ñu waxit ci dawalkatu taximan yi, taxi yi nga xam ne nag ñu ngay commencé di dénoncer ak yóbbu clamé ci yoon ñi nga xam ne ñooy clando digitaux yi. Ñoom nag dañuy jàpp ne ñoo ñi amuñu licence, waruñu mën a daw. Lu ci ëpp nag mooy lompoñel seen liggéey jamono ji ñu toll. Modou Seck ci ñoom la bokk, ñu teewlu ko ci ay leeral.
Yàgg ba léegi dañuy xeex transport irrégulier, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax les clando en ligne, mooy application yi nga xam ne dañuy enrôler ay particuliers seen biir ay plateforme transport. Buñ ko réguler ba ne ku nekk lii nga war a def, ku bëgg wuti kayit yi nga xam ne moom la métier mi laaj pour nga mën ko def, jël dogal ñun en tant que organisation porter plainte ñi nga xam ne nii dañuy def les clando en ligne, liggéey ci plateforme yooyu te wàccoowun ak yoon, parce que yoruñu ay licence yoo xam ne permettre na leen ñu mën a exploiter. Le 28 mars bi ñu génn, le président sortant Macky Sall dafa signé benn décret légaliser le VTC au Sénégal. Waxtaan ñu ci benn acteur. Dañuy demander le président Bassirou Diomaye Faye pour que mu abroger décret boobu. VTC mooy voiture de transport avec chauffeur. Bu ñëwee ci marché wu taxi bi lay jël. Dañuy demander le président Diomaye pour que directeur général transport terrestre Valdiodio Ndiaye ñu jëlee ko foofu, parce que décret boobu ñu signé le 28 mars ak yaatu gi nga xam ne tey clando en ligne yaatu nañ ko fi, su fi amee moom moo leen di jàppal tànk.
Ñu wax it ci liggéeykatu Sokaas yi nga xam ne nag génn nañ seenub ruq. Ñoom nag la ñu daal di bëgg bokk na ci Ngir ñu gën leen a gëddaal ci seenu liggéey, jox leen ci li nga xam moom mooy àq ja ca war. Lu ci mel ni nag abattoir yi nga xam ne daal dinañ koy manqué, mu nekk ay jafe-jafe ci ñoom, waaye te mbirum cet gi nga xam ni am na seen liggéey ak it di doona sowaale ñi nga xam ni dañuy saboté ci métier boobee nga xam ne ca la ñu daal di nekk. Mouhamed Fall moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Dañ koy wax état bi, parce que jot na tey état bi xoolaat les abattoirs, ndax dañuy wax ne Sogas, ñun ñoo am le monopole des abattoirs, mais ci 14 régions, huit abattoirs rek lañ fi am. Bëgg nañ état dooleel yeneen régions yi pour ñu am ay abattoirs. État bi mi ngi xeex chômage des jeunes, mais les abattoirs, li mën a apporter ci promotion des travail de la jeunesse, kenn xamul nu mu toll. Potentiel bu am solo la. Ñu bëgg ñu moderniser les abattoirs. Li ñuy xaar état mooy mu dooleel les abattoirs, mu fexe ba viande importée bi ñu fiy indi, ñu mën ko dakkal, ndax viande importée bi day indi manquement ci production de la Sogas, te loolu fléau la boo xam ni baaxul. Ñi ngi xaar état ci li nga xamante ni mooy accord d'établissement yi nga xamante ni convention bi nga xam ñoo ko signé, ñu vérifier ko, parce que jamono da ko passé, jamono dépassé na ko ak agroalimentaire. Ñun nag fi ñu nekk dafa am lu ñu fi fekk, ci loolu lañ nekk. Abattage clandestin bi, danger bi ci nekk yëpp dafa bari. En dehors, waxuma la Sogas li muy yàqal Sogas, mais day yàq réew mi, ndax mooy indi sàcc, mooy indi banditisme, mooy indi lépp, moo koy indi. Ndax abattoir, bâtiment yi yàgg na, modernisation bi jot na, ñu fexe ba delloo abattoir ci niveau bi mu waroon. Loolu nag xaaruñu ci kenn ku dul état.
Ñu wax it ci leneen ginnaaw ba ñu jógee ci ñi nga xam nag ñoo nekkee foofee ci Sogas, dañuy àddu ci mbirum suuf. Mu mel ni nag bi yoon nag ci village bi nga xam moom mooy Béy la nekk ci commune bu Bambilor. Mu mel ni la boole askan wa ak benn promoteur privé, toll na ci 22 hectares yoo xam ne nag dañu jàpp ni boobu le promoteur da ci def ci bëgg daal di teg loxo. Loolee waral ñuy interpeller di woo président de la République ngir nag mu mën a àddu ci mbir moomee. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Tiit ak jaaxle moo war ñu daje fii tey. Ku ñu wax Soño bu Sekk moo ñëw fii jël fii 200 hectares, kii 22 hectares, na dépassé na ci 200 millions, muy 9 hectares, 11 hectares, 2 hectares. Même 2 hectares bi rek da ko hypothèque, 160 millions lañ ko ci jox. Kon benn 2 hectares boo ci joxee 160 millions, 22 hectares lu ñu ci war, kon 200 millions raisonnable ci loolu. Xamuñu lu mbay, ci la ñu dëkk, ci la ñuy bay, ci lañ def ay poulailler, te dëkk bi yëpp joxe nañ ko ba fii ñu taxaw nii. Dëkk bi boo ko léebee tey, numéro titre moo ci nekk. Mutul màgg. Ñu bëgg président ni mu ko defee kees mu defe ko fii. Am nañ ci moom yaakaar, réew mi am nañ ci moom yaakaar. Kon na ñëw régler ñu situation bii, ndax bi passé kat jàpp nañ suñu ndaw ñii, damm nañ leen, ñii gaañ nañ leen, ñii tëj nañ leen. Am na ñoo xam ba léegi ñu ngi faju, te buñ fi ñëwaatee am naa njort ni ay bakkan mooy tëdd, ndax ki moom li mu ko jaral, ki moom jaral na ko lépp loolu.
8 waxtu toftal 10 simili, dañuy tàbbi ci xibaar bitim réew yi. Xibaar bitim réew yi ak Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maam Khalifa, maa ngi lay fay.
Maa jàmm nga fanaane?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Xabaar bitim réew yi, maam Khalifa, dañ koy door rek suñu dëkkandoo yi di réew Mauritanie. Foofa nag li ñu dëgmal di élection présidentielle yéen fa war a amal, tànn kan mooy toog ci bopp réew ma. Loolu yi nag li nga xam ne mooy nguurug Mohamed Ghazouani daanaka teg na ko, te moo di ni système de parrainage ba mu fa teg nag. Loolu yi doon na loo xam ni ñenn ca opposition ba nag ña ngi koy contesté, contestation bu metti. Loolu yi nag doon na loo xam ni ni ki démb ci àllarba ji, 8 fan ci weeru mai bi ñu nekk, ci lañ doon amal ab ñaxtu bopp daanaka ca buntu pencum ndaw réew ma lañ ko doon amalee ca capital ba. Loolu yi nag doon na loo xamante ni nii ñi nga xamante ni ñooy autorité dégg nañ ko, waaye nag dafa mel ni dañ caa néew doole ca boobu la xeex, ndax société civile ba nam ca war a taxawee dëgg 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 dafa des foofee ca Nouakchott. Dafa mel ni seen système boobu nga xam ne ñoom dañoo dugaloon ab recours bëgg ñu rejeté ko pour annuler lépp lu jëm ci projet de loi buy saxal parrainage foofee ci seen processus électoral ba, dañ ko rejeté. Loolu yi nag doon na lu leen naqar yi bañ koy contesté ci élection présidentielle yi ñu dëgmal foofee ca réewum Mauritanie. Dañuy dem fu ko soriwul rek, te moo di ni réewum Guinée Bissau. Foofa nag, maam Khalifa, Njiitum réew mi nga xam ne moo nekkoon njiitum réewu Centre Afrique te daw làqu ji foofu yi nga xam ne mooy ca Guinée Bissau, moom nag am réewam day laaj ñu extradé ko, te mooy ñu delloo leen ko ngir ñu mën a amal li nga xam ne mooy justice ci moom, te mooy ki nga xam ne moo di président Bozizé. Noonu nag François Bozizé dafa doon loo xamante ni daw làqu la foofee ca Guinée Bissau. Waaye nag ni ki démb, ki nga xam ne mooy président Omar Sissoco Embalo, moom la mu xam ne mooy du ko jébbale tey, du ko jébbale ëllëg. Loolu yi nag amul benn accord boo xam ne dina dox diggante réewam ak réewum Centre Afrique na nga xamante ni moom la autorité yu Centre Afrique di sàkku ngir ñu delloo leen président François Bozizé moomu ngir ñu mën amal ab àtte ci moom. Loolu yi nag moom doon na koo xam ni da koo lànk kandaaral ni du ko amal, du xaatim benn convention boo xam ni dana mën a extrader ki nga xam ni moo di naataangoom boobu daw làqu si foofu ci réewam. Dañ koy wutali fële nga xam ne mooy ca réewum Tchad. Maam Khalifa, gannaaw ñi ngi ci élection présidentielle, waaye jëwriñ ji ñu dénk lépp lu aju ci wàllu défense, te moo di jëwriñ ji ñu dénk lépp lu aju ci wàllu sécurité ak kaaraange, te moo di ni moom ma nga amal ab tukkim nemmeeku fële nga xamante ni mooy ca réewum Niger. La ko waral nag moo di ngir gën a dëgëral li nga xam ne mooy seen diggante ci wàllu jëflante ak li nga xamante ni mooy ci wàllu kaaraange ngir xeex terroriste. Te moo di ministre tchadien bi nag bu fa jógee dana wutali fi nga xam ne mooy réewum Bénin ak Nigéria. Lépp nag ngir dëkkandoo bopp dañuy gën a lëkkaloo ngir mën a joxante loxo xeex li nga xam ne mooy terroriste yi nga xam ne ñu ngi teg ndawal foofee nga xamante ni mooy ca Sahel bi. Loolu yi nag doon na loo xam ni kàddu yi jëwriñ ji nga xam ne moom lañ déglu wàllu défense, la mu xam leen mooy ki nga xam ne mooy président Mahamat Idriss Déby Itno nag la mu namm ngir joxante loxo ak réew yooyu mooy nu ñuy mën a def ba seeni frontière ñu gën ko rataxal ci diggante ñaari réew yi nga xam ne ñoo digaloo. Loolu yi nag doon na loo xamante ni nii bokk na ci li gën a fës ci tukki bi nga xamante ni ministre de la défense bi nga xamante ni moo nekk foofee ca réewum Tchad mi ngi koy amal ca réewum Niger, te bu fa jógee war a dem Bénin ak Nigéria. Maam Khalifa, lii di xabaar bitim réew, ma bàyyi nga wéy ci li des ci li yi la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam ci ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd jekk ak Mansour Diop.
Xam naa ni bëgg nañoo développer, mais xam naa ni itam bëgg nañu noflaay. Ñaata bisu fête, ñaata bis la liggéeykatu Sénégal bi xëy ni tey fête la? Ñaata bis la jàngalekat bi xëy ni fête la? Ñaata bis la nit ki mën a xëy ni feetu tey gi dina impacter ci sama alimentation? Tey dañoo nekk ci fête, xëy na duma ndékki, duma añ, duma reer. Tey dañu nekk ci fête, xëy na duma taal sama connexion internet. Tey dañu nekk ci fête, liggéeyuma, waaye duñ ko daggaale itam ci fay sama location. Tey fête la, wante sax ñi may xam ni ñoo may jaay téléphone, bu ma consommé duñ ma ko facturer. Ñaata yoon la nit di xëy ni tey fête la, bu ma naanee café sax kenn du ma ko dagg? Chaque jour, lépp li ngeen di soxla mu doon ay nécessité, la mu doon jar lay jar, du changer benn yoon. Alors ngeen dajale ay fête yu dul jeex. 365 jours yi nekk ci at mi, ñaata bis la ci Sénégal am ay fête, sans compter les grandes vacances ci jàngkat yi ak jàngalekat yi, nga xam ne gap bu am solo la ci wàllu fonctionnaire yi nekk ci Sénégal, ñoom jàngalekat yi ak seeni élèves. Ñooñu ñëpp boo ko dajalee te ku nekk am contribution boo doon def ci liy tabax koom-koomu Sénégal, di nga poser ay question ni fête yi yëpp, est-ce que mun nañu permettre ñu développer? En fait, dañuy ñaax nit ñi toujours ci sawar leen dem liggéey yi, mais bokk na ci ñi encourager nit ñi ñu sawar dem liggéey yi mooy ñi leen di fàttali bisi fête yi te dàq sanguwaat bu fajar jotee ci bis yu ñu naan ay bisu fête la. Bisu fête la, boo ko delloo ci wàllu diine, xëy na am na diine yu ko jël ngir jaamu Yàlla, certes, ndax liggéey bokkul ci jaamu Yàlla. Defe naa ni benn jaamu Yàlla ëpp ko dem ci jàkk yi, église yi, bérébu jaamukaayu Yàlla yi, ngir sant fa Yàlla, wéetal ko fa, dundalaat sa spiritualité. Defe naa ni itam liggéey ci la bokk. Bu fekkee jox nga ko gëddaam, dina impacter sa pas-pas, sa ngëm-ngëm, sa orientation, wante itam def la gor pur. Fête yi bari na lool ci Sénégal. War nañu jël suñu ay motuwaay dëgg-dëgg ba am na ay benn benn fête yu waruñu mën a empêcher ñu dem liggéey yi. Boo génnee Sénégal tey ci bis bii, dëkk baa ngi ni selaw, surtout ci capitale bi. Woto transport dawul, way takk der bariwuñu ci mbedd mi, banque yi doxuñu, école yi doxuñu, administration pratiquement doxul, dossier yépp dañu ko teg, dara bougéwul. Et jamono jooju dund gaa ngi dox, Li ngeen di lekk da ngeen koy lekk, li ngeen di naan di ko naan, di consommer internet, di consommer courant, di consommer téléphone, di consommer lépp loo xam ne soxla ngeen ko, da ngeen ko doon consommer chaque jour. Au contraire sax, bu ngeen liggéeyul day yokk, mais bis boobu ngeen tardé nag, mu waroon a éponger li ngeen di consommer. Fan ngeen koy dab dabaatale? Fokk bu fekkee bëgg ñu tabax suñu koom-koom, bëgg nañoo tabax suñu ndëgër lay ci wàllu ëllëg gu wóor, fokk ñu jéem a définir fête yi nga xam ni takkoon na lool ci Afrique. Am na sax ñu bëri tey ci waa Sénégal, pratiquement plus de 80 % xamuñu bisu tey bi ban fête la, xamuñu nan la tudd. Et pourtant dañ ko teel a programmé pour mën a teel a sanguwaat, tëdd nelaw ba saa bu leen neexee. Bu ñu yeewoo, soog a jël seen téléphone, ndekki ba suur, connecté internet, tey woote, taal sa télévision, di consommer courant ba ngoon jot, doo dem doo dikk, toog wax téléphone, consommer rek te amoo benn revenu. Fokk suñu administration bi xoolaat, ñu mën a définir ci ni mu gën a gaawee bis yi nga xam ni moom la ñu jagle fête. Yenn saa yi ñu tel événement fête la, ci suba gi itam fête la, ñëpp di ko jubilé. Gaaf la, jaaduwul, gënul. Am réew, liggéey dong moo koy tabax. Fii àdduna la, lu la fi waay wax lu dul liggéey daf lay nax. Liggéey rek moo am solo.
Fi la ñuy ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo leen ngay mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bi ma la nuyuwaatee, kon lenge yaa ngi noonu comme d'habitude.
Voilà, maam Khalifa.